Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la àjjuma 23 ci weeru koor yi ci atum 1442 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 4 fan ci weeru juin ci atum 2001. 23 bokkul ci lim yu fàtt yi, lim bu rafet la, manees na cee watu wala daloo ci wala takk ci ab sëy wala yeggale ko ca wala sanc ci kër wala tàmbali ca dara ak yu mel na ñoom. Bu dee bisub àjjuma bi, li ñu ci gën a taamu mooy ku ca daloo. Ñaanuk bis bi: yow Yàlla, Yàlla na nga ma jéggal samay bàkkaar, Yàlla na nga ma yërëm, Yàlla na nga ma jubal, Yàlla na nga ma jàmmal, Yàlla na nga ma wërsëgal. Allahumma xfir lii warxamni wahdini wa aafini warzuqni. Xadiisu bis bi, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: képp koo xam ne nangu nga ne Yàlla ab buur la, nangu ne lislaam diine la, nangu ne Muhammad ndawul Yàlla la, ñam nga cafka ngëm Yàlla. Xadis bi Buxaari moo ko nettali ak Muslim. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: daaqa taama al imaani man radiya billahi rabba wa bil islaami diina wa bi Muhammadin rasula. Rawaahu Buxaariyu wa Muslim. Waxtu julli suba, waxtoom dana tàbbi 5 waxtu wu tegal 20 simili ak 5, tisbaar 13 waxtu wu tegal 33 simili, tàkkusaan 16 waxtu wu tegal 33 simili, timis 19 waxtu wu tegal 34 simili, gee 20 waxtu wu tegal 45 simili. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre yu ne wàññil benn simili. Soo ko féetee sowwu wala gànnaar wala saalum, 100 kilomètre yu ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6 waxtu wu tegal 40 simili, di so 19 waxtu wu tegal 30 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.